Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi.
Tëtëtët Laay Maxtaar, image bi frappé na mu trop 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 trop. Ba nan la nit mën a xoolee kuréel bu sell bi, kuréel bu yiw bi, marginalisé leen, nan ñi safara lañ jëm? Laay Mamadou laaya ni buñ jubee safara mu fay de. Barki Seydina Limam, fu Seydina Muhammad ne, Seydina Isaa ne fa, ngeen na ñoo ne safara lañ jëm. Xam naa googu safara nar naa neex de. Xam nga gars yi, lan moo tax du ma tontu commentaire négatif à travers des vidéos? Daa am lu Libaas Ñang wax lu doy waar. Nee na ba njool may waaj a feeñ, ku jubul ka, maanaam Iblis, dafa jooy fa safaan ba jaam ña yëgul, ba ndiiraan jooy la ko ñamu sol moom Iblis. Nee na rongo ñooy mbaxur zulmaani, maanaam géejug lëndëm la. Te géej googu ne na labal na sa lenn siy fóori ay boroom xam-xam nag. Nee na bu ñuy firi boole seen toor ya, bu ñuy firi boole si seeni fen, nee na la ñuy firi wóoratul sax jaam ña. Ba ñool ma Seydina Limaamu ñu jiñ ko seytaane. Ku mën a tiim bàyyi lay alayhi salaam nakaan seytaane nga, amatuma sa yow, duma la tontu ndax nawloo woo ma. Ku bañ libaas mayu lay teggin na ngeen noonu. Waaye wallaahi li anna za xawla al xaq laa yukazibuhu in lam takun jaahilan faxir bi laa waxami. Yéen yéen ay jaaxeel, yéen ñi jàng alxuraan, xam li Yàlla wax ci biir, dellu bañ ci feeñ ci yéen, yéen a tañ ca diina ji. Laay Maxtaar, Yàlla noppi na, muy wax ju am solo. Yàlla noppi na de, billaahi wallaahi wal kitaabi. Def na bàyyi laay mooy Muhammad ba pare, couleur bi rek la soppi, def ko nit ku ñuul, mënoo leen si dara. Yaay wax ba yàqu si Alassane, waaye mënoo wax ba yàqa woote Seydina Limaamu Laay Maxtaar. Noppaleku leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Daaru Sunna, maa ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Yàlla mu joxal ñu tawfiix, defal ñu sabaat, wan ñu yoonu njub, te warsagal ñi man koy topp, wan ñu neen, te warsagal ñi man koy moytu. Lenn de xam naa ko, mooy ku xamul dara, jàngoo, déglu ñeenti waxkat ñi bëgg lëndëmal sa xel. Ndax tey boo déglu woon Layen ba, déglu murit ba, déglu xaadir ba, déglu tiijaan ba, kenn ku ne ñoddi jëmale ci boppam. Nga laaj sa xel ne ñii ñëpp ci yaan la, ñu ne la islaam, ñu ne la islaam kan leen ko joxoon, ñu ne la Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Li gën a wóor mooy yow booy jëfandikoo sa xel, waxuma la xam-xam, ku am xam-xam moom am basiira moom, loolu moom sikk nekku ci. Waaye ki am xel dong te amul xam-xam war na mën a dellu ci yonent bi ne lan la fi bàyyoon, ñu ne ko lii ak lii, leneen luñ ko yokkal mi ne ci la bokk, gaa yi ne ko bokk ci, waaye gaa yee ko ci yokk, mi ne xaaral ma bakku jël sunna képp, te sunna rek kay dëgg, leneen lu ci rax ci danse la. Barakallahu fiikum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Xam naa nag tey moom dañoo xawoon a tawat, moo tax dugguñu daanaka. Vidéo bi nag bëggoon nañ ci sànni ay kàddu. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu Abu Moustapha ak Serigne Lo sama xarit ak mbokk yëpp, macha Allah. Xam naa li olof di wax naan yedd yërëm a ko gën, vraiment loolu la. Man laayeen yi dama am ñeewante ci ñoom, ñii di laayeen yi, ñii di Baay Faal yi, dama am ñeewante ci ñoom parce que da ngay ciy gis xale boo xamante ne wala jigéen, même beneen kuréel tam mooy kuréelu ñeseen yi nga xamante ne ñoo gëm ne lépp Yàlla la. Wallahi lazim, man dama leen di ñeewant, rawatina nag xale yi ak jigéen ñi, rawatina xale yi ak jigéen ñi nga xamante ni ñoom dañ leen fëkk rek yóbbaale leen.
Dañ leen a fëkk rek yóbbaale leen. Ndax boo déggee gone gi li muy wax nii, moom am na luy travailler ci bopp bi, benn sikki sàkk bu muy sikki sàkk li Yàlla di wax naan Firawna wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Gis nga nit ki des fois mën ngaa nekk ci mbir, mais nga xam ne ay caaxaan la, waaye nag muy travailler ci sa biir. Ku mel nii Yàlla mën na ko baaxe mu génn ci kuréel gii nii, ndax fierul. Boo déggee ni muy waxee rek moo lay won ne mi ngi sikki sàkk, mi ngi naan kuréel bu mel nii bu sell bii nii nga bëgg leen marginaliser ne ñoom ñëpp safara lañ jëm. Gis nga ko, ndax kenn kuy dund sunna dina am xalaatu toog di wax loolu noonu? Déedéet, du ko am xalaat. C'est parce que li mu nekk daf cee am yaqiin, xam ne moom mooy dëgg. Waaye yow nga ñëw nga tënku ci benn kuréel boo xamante dañoo woote woo ak yonente, nga xamante ne àdduna bi jullit yëpp daanaka ñi xam lu baax ñëpp ci jullit yi dañ leen di ŋawti ŋawtee, di leen delloosi. Lenn dong ci Sénégal ñoom ñoo leen di jéem a toloore, mooy sufiyanke yi, seen mbokk yi nga xamante ne te au fond ñoom gëmuñu leen, comme ni ko Oustaz Fadel di faral di waxee. Exemple Sëñ Touba, Alaaji Malick, ñoom bu ñu gëmoon ne Baay Laay yonent bu Yàlla la te moom moo leen mag, ni kon lan moo tax duñ dem rendez-vous ci moom? Kenn ki dafa tuddee boppam Xaadim Rasul, moom mooy mindaanu yonent bi. Léegi yow nga ne mindaanu yonent nga, yonent bi nga am yonent sa dëkk te demoo rendez-vous ci côté ba far yow nga ber sa tarixa bopp wu def say woote, te say woote lu mel ni màggal, ñoom ñuy ëpp doole sax, ñoom ñuy ëpp nit fële na le, moom mooy appel yi. Kon moo lay wan ne ñoom dañuy kii nii rek ci kaw, mais au fond gëmuñu sax Baay Laay, gëmuñu ko. Waaye nag tasawuf moom moo baaxoo noonu. Tasawuf moom dama lay muural say caaxaan, nga muural ma samay caaxaan, ma nopp say caaxaan, nga nopp samay caaxaan. Waaye bu dee ahlu sunna nag déedéet, ñoom moom caaxaan fu mu mënti nekk dañ koy dénoncer ci kaw, ñëpp di dégg. Amuñu lenn lu ñu bëgg nit ñi muural leen ko, déedéet. Moom moo tax kon gone gi vraiment dama am ñëwante ci moom, te bu yàggee laan la Yàlla dimbali ko mu génn ci kuréel gii nii. Ba pare tamit ñàkk xam ngay gis ci ñoom, naka ngay bëggee nattee dëgg ci ay ne ñii nii sol nañ yëre yu weex, yiw nañu, lay nañ seen dëkk, comme ni ma ko waxee woon ci benn vidéo. Loolu moom moo leen trompé. Léeg-léeg tam moom mooy trompé ñeneen ñi, naan laaye ni dañoo yaru, wala laaye ni dañoo silwise, dañoo set, dañoo weex. Naka noonu tamit laaye ni dañuy lay seen dëkk bi ak yenn kii. Loolu du nattukaayu dëgg. Alxaqu min rabbik, dëgg ca sa borom lay bàyyeekoo, mooy alxuraan ak sunna. Kon foofu la ñuy natt nit ñi. Layal sa dëkk ba nga xamante ni doo ci gis benn pepp salte, loolu taxul nga nekk ci dëgg. Chaque jour del sol yëre bu weex, wala di lal ay drap yu weex, wala sax sa koñ ba yëpp nga tappi ko tappi bu weex, loolu taxul nga nekk ci dëgg. Loolu kenn du ci nattee dëgg. Naka noonu yarul, defal lu la neex, loolu kenn du ci nattee dëgg. Ay na nga tudd façon ñoo xamante ni jàpp nga ci ñoom benn dayo bi ñu nekk ci, loolu taxul ne nga nekk ci dëgg, déedéet. Dëgg mooy la nga yore di ko dund, moo xam looy jëf la wala looy fas la, nga natt ko ci alxuraan ak sunna. Su fekkee ne dëppoo na, nga xam ne yaa ngi ci dëgg, même bu fekkee ne yow kese yaa ci nekk, même bu fekkee ne minorité ngeen, même bu fekkee ne kenn ngeen, loolu foofu loolu moom mooy dëgg. Alxaq maa waafaxal xaq, kon boog aljama maa waafaxal xaq walaw kunta waxdak. Mu ne mbooloo moom mooy li dëppook dëgg, donte kenn nga. Kon yii nii yëpp du nattukaay.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Yaa ba Moustapha. Nee def, maa ngi lay ziar, nekk waa kër gi, nekk waa Sénégal, nekk waa Gambie. Waaye jàmm, alhamdulilah. Maa ngi déglu sa vocal bi, wax ji am na solo. Bidaa baaxul, bidaa dafa bon, ndax boo xoolee même bi àdduna yi sax, bidaa bi moo ñu ko yàqal. Bidaa da lay yàqal ba sa àdduna bépp sax da la ko yàqal, rawatina diine ji. Te sa diine mi ngi baaxee sa jëfi àdduna. Ndax boo xoolee bidaa yi dañ sos ci àdduna bi, dañ sos ci mbir jaamu Yàlla yëpp, moo ñu yàqal seen àdduna ba avancé wuñ sax, amuñu seen économiquement sax avancé wuñ. Ndax buñ yemoon ci ñaari feet yi nga xam ne moom la ñu islam digal pour ñu def ko, muy tabaski ak kori, da nga mën nga xam ne bu ñëwee rek loolu ngay am ci ay feet, jeex na. Da nga mën a économiser, da nga mën a denc dara, da nga mën a denc, économiser ba kori ñëwaat. Xool li ngay économiser ak li ngay denc. Badalan Sénégal li fa am ci ay xew-xew ak feet yoo xam ci lépp dara dara du ci diine, laa manfaata fii fi umuri dunya wala fi axira. Nga jàpp ko ci feet yi yeneen yi nga xamee ne kenn xamul feet lan la. Deuxième fois ak feet yi nga xamee ne dañ ko dugal ci diine, dema nekk ay tam xarit yi. Xoola feet gu ñëw liñ ci yàq ak liñ ciy dépensé. Feet gu ñëw liñ ci yàq ak liñ ci dépensé par rapport nga xool ko ak yeneen réew yi. Waaw, boo xooloon par rapport li nga ci mën a dépensé ak li nga ci mën a économiser ak li nga ci mën a denc, bu ñu yemoon ci feet yi nga xam ne moom la ñu islam digal dong, ñu yem ci, bañ a sos dara, bañ ca yokk dara. Buñ defee tabaski jeex na, lu mat un an mën naa ne da nga mën a dund say dund, li ngay liggéey nga ci korkor di denc li ngay denc. Waaye feeti biddaa yeeg yu bon yeeg yi nga xam dañ ko wutal di ko sos naan ay jaamu Yàlla, yooyu yëpp chaque weer nit ñi jubóo naan dañuy dajale màggal diw, dañuy def xew-xew, dañuy def li, dañuy def laa. Liñ ciy yàq te amuñu ko. Waaw, dañ ba benn jour nga yàqu chaque 2 mois, un mois, ñu lay bëgg a rëy ci ay feet màggal fii, ay yeneen xeet mawlid fii ak yeneen yu dul jeex. Xool leen liñ ci yàqal bidaa ci moom, dañoo tàggat, dañoo yàqal seen diine ba yàqal ñu seen àdduna.
Wa rahmatulah. Sëriñ Lo, sëriñ Lo, ñu ngi lay nuyu di wax waa groupe yow asalaamaaleykum wa rahmatulah, te di la ko wax na mu ne la mbaa yaa ngi si jàmm. Wallaay léeg-léeg ma déglu sa audio sax, waaye jàpp rek mooy loolu. Naka moom, mbaa yaa ngi si jàmm? Non, bidaa dafa bon ci nga waxuma la ñàkk liggéey bi, mais maanaam ñàkk loola courage, ñàkk loola courage. Lan moo waral loolu? Ñi nga xam ne ñooy liggéey ci mbirum lasraar, li ci ëpp boo ko xoolee ay nitu bidaa leen. Ndax même yow mi nga xam ne ci sunna nga bëgg a dund, li njëkk mooy nga wakkirlu ci Yàlla. Maanaam boo ñëwee foofu rek da ngay wakkirlu ci Yàlla. Mais bidaa dafa toll foo xam ne li muy yàq ci xelu nit, même am-am da ngay dégg hey diw borom may la, loo yëngu ñu ne la demal foofu, da nga takk, da nga solu, da nga def lu ne. Waxuma la feet yooyu ngay wax nag, feet yooyu moom kenn xamul lu mu ci yàq. Ndax fi mu ne nii bi ñu waxee ne gaa yi def neen feet gàmmu, def neen ko tamxarit, gis nga Abdoulaye Wade bi mu fi ñëwee màggal gi léegi feet la, ak yeneen ak yeneen bokk rek yeneen feet yi fa nekk. Moo tax barki dem maa ngi dégg Cheikh Omar di wax feet li muy tardel, Siise naan mu ngi concerné ki toog, waaye wallaay dafa xamul, dafa xamul. Feet yow mi nga xam ne liggéeyoo weer sax, yow daf lay tardel. Parce que maanaam adduna bi li muy demee, secteur yu bëri dafa xam koo xam ne dafa nekk employé direct, am koo xam ne indirect la nekk. Par exemple même boo jëloon journaux yi nga xam ne dañ koy jaay, ay nit ñoo xam ne dañ koy jaay, am na ci ñoo xam ne ñooy bindi photographe bi copier nangam nangam, kooku ñu di ko fay weer. Léegi ki nga xam ne da koy andi ci casque bi, am ñoo xam ne dañuy taxaw ci mbedd mi di ko jaay, ñooñu ñu ngi cee liggéey. Te bis ba mu amulee ñooñu duñu liggéey. Te boo ko jàppoon foofu noonu rek lay dem, noonu lay dem fekk balaa muy jeex. Waaw, moo tax ba nga xam ne bidaa daal mu ngi noonu, mu ngi noonu, kenn mënut lay wax lu ci nekk. Ak man nag ñàkk encouragé, maanaam ni mu lay yaafusloo, ni mu lay yaafusloo ba nga xam ne tey jii maa yow bu ñu àndoon di liggéey, nga xëy am yooruma, da ngay dégg ma ne he di way sëriñam, di wa ko sang, di wa ko taxal, di wa ko nanga. Or que man ma ne naa góorgóorlu li ma ama ko bon pour ma def ci la ma ci war ba Yàlla ñëw wëkkirlu ci Yàlla. Déedéet, damay gëm rek ne faaw ma dugg ci botoxo bi, sangu, takk, diwu, raayu. Non, bi daa conséquence bi ci nekk kenn mënu la koy wax. Te lii yëpp nag bokk nag ni muy yàqee sa gëm Yàlla. Moom bu loolu moom ëpp na.
Mbokk yi, beneen bi mooy xoolal ma waxi dof yi nga xamante ni moom lañ koy jàngal mu koy répété. Te gis nga dañoo am benn stratégie boo xamante ni daanaka ñoom sufiyanke yi ñëpp ñoom ñoo ko bokkale, rawatina ñoom ñii. Ñoom lañ lay xeebloo, dañ lay xeebloo ñi nga xamante ni ñoom ñooy firi alxuraan. Léegi yow su fekkee ne da nga jàpp ne ñiy firi alxuraan yëpp ñoom li ñuy firi baaxul, yow fan ngay gisee dëgg? Fan ngay gisee dëgg? Fan ngay gisee dëgg? Moo tax lii rek ci loolu lañ leen nàmpatal pour lan? Pour ñu soriloo leen, gën leen soriloo njub. Ndax xam nañ ne bu fekkee ne déglu nañu tafsir katu alxuraan yi, ñu déglu ustaas yi, ni kon dinañ bàyyi seen caaxaan yi. Ni moo tax dañ leen di moytandikuloo naan la bu leen déglu tafsir kat yeeg nangam nangam yu demee noonu. Moo tax léeg-léeg dañ leen di yawal sax ci ñenn ñoo xamante ni ñoom la ñu war a déglu, mooy ñi nga xamante dañoo bokk ci ñoom, pour nga xamante ni chaque jour dañ leen di gën a nuur ci caaxaan yooyu noonu. Bu fekkee murid yi léeg-léeg ñu ne la di leen jàpp Lamp Fall FM, wala koo leen dégg du wax ci sëñ bi bu leen ko déglu, gis nga ko. Wala bu fekkee Tijaani la ñu ne la del jàpp ay Mourchid TV wala seen chaîne yooyu nga xamante ni dañ lay gën a nuur ci cànkute. Mi ngoog. Kon stratégie boobu, parce que xam nañ ne li ñu yor dëgërul. Wallahi lazim, nit ki bu àndee xelam toog attentivement déglu ñuy wax alxuraan ak sunna, ni kon vite fait nga bàyyi li nga xamante moom nga nekk caaxaan yooyu noonu. Moom moo tax del xool ñi nga xamante ni ñoom ñoo ciy rëcc sax di ci génn ci kuréel yooyu noonu, mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy jékki-jékki di déglu mbokk yi, di déglu ñi nga xamante dañuy wax lu leer. Waaye exemple, su fekkee ne Hady Niass ngay déglu, kañ ngay gindeeku? Su fekkee ne Alioune Sall ngay déglu, kañ ngay gindeeku? Su fekkee ne ay Taïb Socé ngay déglu, kan ngay gindeeku? Su fekkee ne ay Modou Fall ngay déglu, kan ngay gindeeku? Su fekkee ne ay Pape Hann ngay déglu, kan ngay gindeeku? Su fekkee ne ay Serigne Sam ngay déglu, kan ngay gindeeku? Su fekkee ne ay Rafaay ngay déglu, kan ngay gindeeku? Parce que ñooñu dañu dul wax dëgg gi, duñu wax alxuraan ak sunna bu set wicc. Dañuy bëgg a boole lépp mu nekk benn, lépp baax, te lépp baax nag mënta am. Wala ñu yore yeneen façon discours yi nga xamante mooy lan, mooy que ne nañu ànd ci li nga xamante ni moom la ñu dëppoo, waaye li nga xamante ni dëppoo wuñ ci ñu muñalante ci. Loolu waxu caaxaan la. Dugaloon naa fi tey benn vidéo, benn cheikh di ko leeral wax jooju ñuy wax naan nañu ànd, ñun ay jullit la, ñun ñëpp ñoo bokk xibla bi, ñun ñooy julleendoo, ñooy woorandoo, ñooy azakaandoo, ñooy defandoo lii. Ba pare ne kon li ñu dëppoo mën nañ ci ànd, waaye li nga xamante dañ cee wuute ñu jàppalante ci ngànt. Loolu caaxaan la, waruñoo wuute ci usul yi, loolu waruñ cee wuute. Te ñun li ñu wuuteeg ñii moom mooy ci reen yi, mooy reen yi, mooy fondement yi. Lu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yonent Yàlla, te daf cee bokk nga gëm ne moom mooy yonent Yàlla, moom mooy nga gëmaale ne moom mooy mujjanteelu yonent, parce que daf ko wax, Yàlla wax ko. Léegi su fekkee da nga gëm ne yonent Yàlla te gëmoo ne moom mooy mujjanteelu yonent, mënuñoo dëppoo, mënuñoo dëppoo, parce que dafa bokk ci gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy nga gëmaale ne moom mooy mujjanteelu yonent, nga dëggal ko ci ay waxam. Mais su fekkee ne yow dëggaloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay waxam, kon gëmoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon beneen bi tamit ñu ne nañu ànd ci li ñu dëppoo ak yu demee noonu. Yow koo xamante ne exemple dafa dajji julli, jaay dajji woor, dajji azaka, dajji dem Màkka, kooku lan ngay dëppoo ak moom? Ci lan nga dëppoo ak moom?
Li gën a am importance ngeen wuute. Mi ngo